Bi nga ci am déjà ci mbirum mairie de Dakar bi ñu foqati ci Barthélémy Dias, alors jox ko tey Abass Fall. Du ñu ñëwaat fi affaire yi jaar, benn citoyen bu dem dénoncer peut-être lu ko neexul, préfet jël dogal daal di dàq maire bi ci maire bi ak nanu ko fa jëlee loolee lépp. Alors naka nga jàngatee cette situation avant ñu ñëw ci vote bi? Parce que vote bi ñu ngi ciy tuumaal Benno Bokk Yaakaar ne moo votel le candidat de la mouvance présidentielle ba mu gagné, te yéen ci Benno ngeen bokkoon. Déjà mbirum mairie de Dakar, yow ban lecture nga ci am?
Waaw Mohamed, am na loo xam ne dégguma ko bu baax a baax si mbir mi. Tey ko on ne se rend pas compte régression bi ñu nar bi ñu tàmbalee def.
Quand même.
Fii tam illustration flagrante. Régression bi Sénégal yi def moom la.
On n'apprend pas nos erreurs, oui.
Mohamed, En 2000, au mois de juillet 2021, la ñu modifié code électoral. Ñu changé palinu maire yi. Xam nga ndax yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Maire yi avant dañ doon fal conseil yi daje fal ci seen biir maire. Bi ñu toogee xool, càmbar, seetu li ci am yëpp, ñu ne noonu lii war na woon ni lan moo ci amoon. Mohamed, taarix dafa baas, dem nañ ba am na ay conseils yoo xam dañ leen doon tëj ci kër pour bañ ku leen ger. Yaa ngi koy fàttaliku. Am na ay conseillers yoo xam ne dañ leen ne nañ waat. Waat laa wax de.
Oui.
Nga waat ne yow doo wor.
Absolument.
Ak leen ak leen jaar nañ fa. Li taxoon ñu dikk ñu am yooyu mooy da ngay fal nit, nga fale ko ci bii péete, mu xëy tànnal la leen lu féete ci beneen péete. Mu metti woon lool lool lool. Ñu déggandoo ñu ñëpp en tant que classe politique, en tout cas majoritairement, que léegi nañ am benn vote boo xam ne en même temps que day élire conseil municipal bi, en même temps day fal maire bi. Loolu moo amoon.
Absolument.
Li am Ndakaaru barke démb dafa delloo Sénégal ci gannaaw. Régression la. Régression boobu nag, c'est pas une première régression, c'est une régression qui s'ajoute aux autres régressions sur le plan de la défense des libertés, sur le plan économique, sur le plan social, sur le rapport de nos relations diplomatiques, sur le rapport de nos performances sportives. On peut décompter autant de régressions. Mesure bi ñu jël, mesure réactionnaire la, mooy day delloo nit ñi ci gannaaw.
Ca gannaaw.
Léegi nag, li xew Mohamed, nañ ko lënkale ak li ñu doon waxtaanee sànq. Mooy lan? Mooy kàddu, mooy dëggu, mooy engagement, mooy valeur. Ah man day xaw ma par quelle alchimie gars yi bi ñu ko doon tudd boobu, mooy loo xam ne da nga ko def ci xam-xam boo xam ne day te may nga përëm, nga soppali ko wurus. Xaw ma naka la ñuy soppalee përëm wurus. Xaw ma ban alchimie la ñu war a mën a jaar bi nga xam ne lim ñi nga xam ne ñoo falu tey, ku nekk xam na nu ñu dayoon, ñu fexe ba lim boobu maanaam ful ba may leen xob yi ñu am, mooy 49 xob yooyu ñu am.
Waaw, moo jaaxal ñëpp.
Li ci am ñi di ko wax mooy am na loo xam ne waxuwul defuwul. Waaye nag Mohamed, xam nga, xam naa ne am na lu bari loo xam ne nit mënu ko rëcc. Am na nit, am na li ñuy naan ci moom xel buy xeltu, maanaam conscience. Gis nga tribunal yi gën a tribunaux yu gën a doy waar bokk na ci tribunalu conscience. Yow xamoo, man xaw ma, waaye ki def lu ak ki def ñoom xam nañu. Est-ce que suba gannaaw suba dinañu toog devant seeni doom, seeni sët, ñeneen ne leen ne wax dëgg Yàlla ba bés ba taxawee nii laa taxawee?
Est-ce que vous vous n'êtes pas
Buñ ko waxulee ki ci kaw nga xam ne dara du ko rëcc.
Dëgg la.
Moom xam na ñu leen fa indi woon ñoom, est-ce que loolu la mbala am déet? Ñun bu ma nee ñun mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Balaa wote bi am, génne woon nañ benn xët, mooy benn déclaration. Ne nag conseiller bu nekk xam ne mu ngi taxaw devant l'histoire. Te histoire nag, c'est un juge implacable. Am na ay victoire yoo xam ne c'est des défaites. Am na ay actions yoo xam ne li lay won ne defuwul mooy doo ko ñemee bàkkoo. Am na ay gains yoo xam ne c'est des gains de courte vue. Sa intégrité, sa dignité, sa constance, sa fidélité, sa gëm-gëm, ñi topp sa gannaaw nga sàmm leen, loolu mooy am li ëpp solo. Li ci des yëpp Li xew Dakar barke Dembo Ndiaye yéeme na, neexul si xol.
C'est très important. Mais est-ce que
Li ñuy mën a souhaiter encore une fois là-bas mooy que ah en tout cas yorinu gouvernement bi day, man jàpp naa ne xaw ma yow loo ci xalaat ne aw ni mel tey na xel.
Am nga yaakaar?
Yàlla na fekk Ndakaaru tam Yorin wa bu du mel ni boobu mel.
Barthélémy Dias dese na ko benn carte à jouer, muy Cour suprême li mu war a prononcé wu le 18 septembre. Am nga ci yaakaar?
Du Barthélémy Dias en soi moo am solo. Du nit ñi, maanaam yoon, justice.
Wax yoon, waaw.
Yoon moo am, principe yi moo am solo. Lan la Cour suprême nar a wax? Wax dëgg Yàlla, xaw ma ko. Est-ce que am naa yaakaar? C'est la foi qui déplace les montagnes. Maanaam nitu yaakaar laa. Yaakaaruma woon ne vote bi keroog dina demee ni mu demee. Demee ni mu demee taxul ma découragé. Yaakaaruma woon ne sama gars yi ak ni ñu këfee réew mi ak ni ñu jëfee dañ leen dénk réew mi. Dénk nañ leen ko, taxul ma désespéré. Yaa ngi ma koy tuddal sànq ne yaa ngi continuer dox. Yaakaar naa le 18 septembre que justice dina wax loo xam ne dina conforme ak li may xaar. Bu ko waxulee, du ma tayal, du ma toxi, damay continuer rek ne xam ne addina mu ngi suñu kanam.
Mais monsieur le ministre, est-ce que gêné woo ba ñu ne ba nga déggee ñuy naan waa Benno Bokk Yaakaar ñoo votel Abass Fall? Est-ce que gêné woo, tout en sachant que ne yéen li ngeen def ci Benno mi ngi fi tege, lu am solo la? Est-ce que ba nga déggee loolu mbir mi xawut a gênant?
Du gêné. Est-ce que naqadiwu la? Boo ma ko laajoon, man la ah kay, naqadi na ma. Bu fekkee ne ñoom la mbala ñeneen. Waaye nag egg naa foo xam ne xaw naa xaw a yeewu tuuti. Ndax jaar-jaar ak jàng ak fekke ak jëfante, xam na xaw naa yeewu ci doomu aadama. Doomu aadama lu yéeme la, Mohamed, lu yéeme la. Am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, boo leen gisee rek di nga xeeb sa bopp. Am na ci ñoo xam ne tam boo gisee nga seet seetaan di nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy loolu. Donc doomu aadama moom mooy doomu aadama rek. Waaye nag li am gënul ci Sénégal pour man. Maanaam lisibilité dafa baax.
C'est ça.
Sàmm sa, maanaam sa kóllëre dafa baax. Sàmm sa kàddu dafa baax. Xaw xam nga nag mënoo def leneen lu dul waxtaan ak ñi ñu wax la. Mais mënoo leen topp ba ci bañ gàcce ba. Nga jël xob bi.
Mënoo ci dara.
Jël leen ko dugal. Waaye nag loolu ñu def, ku ko mën sa def tam xam nga li nga def. Ki nga waxantee ba egg foofu xam na lim la wax, naka la nar a xoole nag. C'est aussi ça, naka la ki ñi gagné. Naka la ñuy xoole ñooñu nga xam ne ay wàlliyaan lañu. Ensuite nag le grand juge.
Buur bu màgg bi.
Waaw, kooku tam mu ngi fi.
Alors bëggoon naa am sa xalaat, sa njàngat, sa lecture par rapport ak rapport bi régime bu yees wi am ak la justice, non magistrat. Et puis bu ci mujj mooy la déclaration de la deuxième personnalité de l'État, de surcroît le président de l'Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, qui dit que bëri na ci ay décisions yoo xam ne justice mi ngi koy jël du leen favorable. Moo tax bu ñu ci yeggee, ñoom bu ñu rëddee ñu effacé, ñoom ñu rëddaat ñu effacé, ñoom dinañ effacé ba pare rëddaat effacé. Baatu effacé boobu ñëwoon na, moo tax saa mu def ma ay ree. Alors est-ce que loolu war nañ ko yëkkati ni ay kaddu en tant que yow li ngay incarné ni président de l'Assemblée nationale ci sunu justice bi nga xam ne ñun ñëpp buñ jaaxle ci moom la ñu jëm?
Gis nga li ñu naan république dafa am ay poutre maîtresse ci côté, ay poutre mooy ay ban, ay barab yu dëgër.
Ay keno.
Ay keno yoo xam ne ñoom ñoo yor li ñu naan république. Gis nga keno yooyu, boo leen goree, nga gor leen ñoom ñëpp, yëf yi day màbb sa kaw lay dal te kenn du ci rëcc. Du caagi ne ki atte li mu atte neexu ma ne atte dañ ko fi war a jële. Mbaa boog defen ba nga xam ne atte ku nekk day naan amatul solo, amul. Xam nga lan la mën a jur? Mooy bu ñu demee ba nga xam ne amatuñu justice, gëmatuñu justice, décrédibilité dem justice, mooy ku nekk si ñu ne acca léegi man maay justice, bu ci xaw mooy am te kenn du ci rëcc.
Oui, ku nekk
On va retourner à la loi de la jungle. Am na ay ponk, du justice rek. Gis nga yéen ñii, bëgg leen bañ leen, contre leen, yéen taskatu xabaar, journalistes yi, ñu bàyyi leen ngeen nekk fi di wax loo xam ne man Samba du ma neex tey ngeen dal ci man wax ma loo xam ne ñu bàyyi leen. Pourquoi? Parce que yéenay waxukaay bi, yéenay may peut-être ñu bëree bëri indi seeni xalaat, yéenay fexe ba xol yi giif. Gis nga ñooñu boo leen njattee, ni ñu njatt bi am ba nga xam ne amatuñu, yeneen pexe day am. Ku jégi da nga leen di war a wekk, ndax ku jëtee Gouverner suba.
Moom mooy gouverner. Oui.
Te ensuite loolu moo lay may sax équilibre nga dem. Gis nga li gën a bon ci doomu aadama, Mohamed, mooy ñu di la tàccu, di la bravo, di la wax ne bu asamaan doon wadd sax da nga koy capté, mën nga yaa gën ñëpp. Jay jayaat, gëm la loolu amoon, wax la loo xam ne du loolu. Loolu moo gën a bon, mën nga yaakaar.